Waaw, xam nga gars yi moom laa doon wax, li tax sax ñu def seen LFI bi, seen budget bi 2025 vote sans débat. Donte constitution may nañ leen ko, mais c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal ñu def ko. Mooy dafa bari ay téex yoo xam ne xëy na bu su ko yóbbu woon assemblée ba gars yi saam ko fa, du baax si ñoom. Waaw, lu bari lool luñ doon wax Macky Sall ci naan lii du vision, lii du politique bu leer, waa ji xamul, waa ji mënut, à chaque fois que ñu daan voté budget. Waaye dañoo gis que ni ñoom seen budget daanaka yu ci bari dañoo ñëw reconduire les mêmes choses. Ah, yii ñu ñëw def même pire. Ah, li nga doon kaas ci investissement, ne lii du investissement baax, nga ñëw reconduire ko, def daanaka la fi Macky Sall defoon. Li dépense yi nga doon wax naan dafa cher, di ko kaas, ñëw sax naan café yi ci bureau yi sax da nga koy wàññi. Ndox mi ci bureau mi da nga koy wàññi. Ah, ñëw tey ñu gis dépense yi nga ndekete da nga koo yokk. Ah, am yenn fooy yu laal pétrole sax yoo jël, nga xam da nga koo mujj jël dem casé ko biir présidence. Ah, mbir mi dee man wax dëgg Yàlla, bu xewlu de lay ndural xewlu. Maanaam waaj waaj ba jekk ngir xewlu. Teg say raxasu, teg say bool, teg say kudd ak say fourchette, lépp. Daal di raxasoo set wecc, waaj waaj ba jekk ngir fas yéene xewlu. Loolu daal lay gën a ndural. Mais daal xëy na dina ñëw benn jour boo xam ne spécialement dañuy waxtaan ci budget bi. Bu ko defee ñu dugg ci en profondeur, de décortiquer ko carrément, détailler ko, génnee ko. Yaa ngi dégg li ñu wax ci bor yooyu tamit. Gis nga ñoom bañ fi nekk ak léegi rek amaguñu at te leb nañ plus de 4000 milliards. Yaa ngi dégg, plus de 4000 milliards, te Macky Sall lañ doon wax naan li muy leb daa bari. Te ñoom bu rythme bi ñu déparé nii mooy ils sont bien partis pour battre le record de Macky Sall en termes de dette. Te li wóor mooy dinañ ko def. Parce que dañoo ñëw, xam nga, jaxase mbir yi. Xam nga li gën a bon mooy li philosophe bi naan xamoo waaye ba noppi xamoo ni xamoo. Xam nga boo xamul sax xam ni xamoo, di nga dimbali sa bopp, di nga libérer sa bopp pour dem xamu ci, wala nga xoole ju ko xam, nga saafonte ak moom, fexe noo xamee. Waaye xamoo, waaye xamoo ni xamoo, booboo gën a yées, wala jàpp ni sax da ngaa xam, booboo gën a yées. Booboo gën a yées. Dafa am benn philosophe camerounais, Martin Toa, da ko doon wax naan "Seul celui qui sait ne pas savoir cherche." Maanaam ki xam ni moom xamul rek, kooku mooy mën a dem wuti ci xam-xam. Mais boo jàppee ne tey da ngaa xam, da ngay jàpp ni kon loo def rek noonu la. Nit ñi, ñi économiste yeeg borom xel yi, xeltukat, dañ naan la ni nga def du nii kat, fi nga jaar nii de, yaa ngi si ñàll wa de. Nga jàpp ne yow yaa ngi ci yoon wa nag. Bu ko defee di foncer nag, alors que tu fonces droit vers le mur. Ñii loolu moo nekk di leen daal. Te boo koy wax ak ni ñuy présenté ci kaw, di la wax ay waxu valeur, waxu transparence, waxu nangam, nga jàpp ni ñoom écorce bi nekk ci kaw moo nekk suuf, loolu la ñuy doxal. Alors que barki Demba Ndiaye, coowal 108 millions yi wan nañu ni ndekete ay bukk yu sàngoo der bëy lañ. Ndekete ñoom li ñuy wax ci kaw ak li ñuy def ci suuf daanaka bokkut. C'est Yàlla ak yaani la. Kon yu mel noonu tey moo nar a tax Yàlla xam ne ragal naa lool Sénégal yi am déception bu rëy bi gën a rëy, déception bi Sénégal bi gën a rëy bi mu nar a am. Ragal naa mu am ko ci nguur gi.